Déglu rajo Futurs Médias, nuyu nañu leen ku nekk fa nga féete, di rafetlu seen ànd ak ñun seen émission Penco, ni ñu koy defee bés bu ne, altine ba aljuma, ñuy waxtaan ak yéen ci xew-xewu jamono, ci actualité. Altine nag nañu koy defee, xam ngeen ko, dañuy ànd ak suñu ñaari borom xam-xam yoo xamante ni miin ngeen leen suñuy antenne, di suñuy xarit. Ki ci jiitu, docteur Ousmane Gueye. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Soxna Fama.
Docteur, yaay directeur hôpital bu Pikine. Ci waxtaan wi daan ci ànd ak professeur Daouda Ndiaye, di suñu xarit tamit. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, Fama, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama mbokki auditeurs yëpp, di nuyu docteur Ousmane.
Yow yaay chef service parasitologie bu fac médecine ci université Cheikh Anta Diop. Docteur Ousmane, est-ce que tey mën nañ ne situation bi dafa grave?
Waaw, jërëjëf soxna Fama, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa auditrices yi ak auditeurs yëpp. Di nuyu sama frère, suma xarit professeur Daouda, di nuyu ñëpp, di wax ni effectivement, comme ni nga wax rek, xam nga léeg-léeg boo prononcé yenn phrase yi, nit ñi dañuy defe ne da nga leen di tiital, mais du tiital kenn, mais li am la réalité. Situation bi grave na, loolu moom kenn mënu koo naatable. Situation bi grave na, lu ko waral moom mooy ñëpp gis nañu jamono ñu toll ni am nañu cas yu bare. Cas yu bare lu jëm ci jàngoro bi. Boo xoolee 3 fan yi mujj yi rek, presque yaa ngi ci ñaata, 4000 cas. 3800 et quelque. Donc précisément loolu nga xam ne wax dëgg Yàlla, ku ne ba garaawul da ngay bëgg a wax lu la neex rek, waaye wax dëgg Yàlla kaay garaaw na. Garaaw na ci kaw bu ñu ko waxee, loolu mooy pour nit ñi mën a taxaw xool, xoolaat, xool nan la ñuy doxalee ak nan la ñuy taxawee face ak pandémie bi. Defe naa loolu moo am solo. Loolu moo tax souvent ñuy wax ni dans la communication sur les risques, engagement communautaire, da nga wax exactement li xew pour mën a indi li ñuy wax relation de confiance, man maanaam kóolute entre ñi yor mbir mi, ñi ŋànk mbir bi ak ñi ñuy digal. Vraiment loolu lu am solo la. Il faudrait que nit ñi wax exactement ce qui se passe. Situation bi grave na, cas de décès yi mu ngi yokku parce que nombre de cas yi, loolu xam nga logique boo xam ne defe naa léegi ñëpp xam nañ ko. Bu nombre de cas yi bëri, mooy maanaam lim bi bu bëree rek, cas grave yi dañuy yokk. Bu cas grave yi yokkee, ñiy ñàkk seen bakkan yokk. Donc wax dëgg Yàlla, bu wane garaawul da ngay wax noonu rek. Li mu mën a tënk daal moom mooy cas yi grave, mbir mi moom grave na fi mu ne nii.
Professeur Daouda Ndiaye, gravité situation bi docteur Ousmane Gueye wax tax na ba Dakar Dem Dikk daal di suspendre voyage yi mu doon amal ci biir réew mi, jaarale ko ci dak ci Sénégal Dem Dikk. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoo ko waroon a jël daal di daw rabattre ci gaar yi, forum bu mi ngi fees dell ki nit. Est-ce que yow yaa ngi jàpp ni bokk nga ci ñi jàpp ni bu Tabaski bi jàllee dañoo war a aaye lépp luy dajaloo, delluwaat sax ci mesure njëkk yi nga xamante ne amoon nañ ko fii ci première ak deuxième vague bi?
Jërëjëf soxna Fama, encore une fois di remercier suma mag, suma xarit docteur Ousmane, di wax di dëgg rek li mu wax ci par rapport à situation bi. Situation grave boobu nag moo war a tax ñu xalaat lu bari. Je pense que l'heure est grave certes, mais pour man lépp mu ngi suñu loxo. Mooy lan? C'est-à-dire que du ma ne bu ñu bëggoon suba mu dañ mu dañ, mais bu ñu sàlloo ak li ñuy wax ak li nga xam ne foofu la tey, loolu foofu la situation bi toll tey, jàpp naa ne bu ku nekk ci ñun defee li la war, du ñu sax egg ci foofu ñuy wax. Parce que du fekkoon ne loo xam ne on n'a pas une solution technique. C'est vrai que la solution technique mooy li nga xam ne moo war a faat virus bi, naam amuñu ko, mais li nga xam ne moo war a tax virus bi du ñëw ci ñun, je pense que am nañ ko. Te même bu doon mesure, même bu doon situation radicale yooyu li nga wax noonu, yooyu nguur a koy évaluer ba xam lu mu ciy def. Mais je pense que loolu genre initiative la boo xam ne day mel ni ñu imposer ko doomu aadama yi. Donc pour man li gën a yomb yombal ñëpp mooy ku nekk boo defee li nga xam ne tey situation bi, parce que li ñu mayoon ba ñu wàccewaat ci deuxième vague bi ba am situation normale, ñu dugg ci lii, leçon bi ñu ci xamee, li ñu ci xam mooy parce que nit ñi dañoo bàyyi lu bari, dañoo bàyyeendi ko ci lépp ak à tous les niveaux nag. Maintenant bu fekkente ne loolu am na, ñu war a ñu ñëwaat li ñu, parce que on dit que le variant delta lii la, mais neewuñu la am ba léegi, neewaguñ kenn que ne variant bi wala souche mutante bi wala bu mu mën doon, boo takkee mesure barrière it mënul ci dara. Déedéet, waxuñu ko. Donc comme loolu amul, je pense que pour arriver à cette situation nga xam ne arrangé wul kenn en réalité, loolu kenn ñaanu ko Yàlla ñu yegg ci waat fa, parce que on peut gérer la situation, ñu retourné waat ci nga xam ne mooy situation normale. Et pour cela, Parce que mesures yooyu, c'est difficile aussi bien pour l'État, ci dafay mettre également ci population bi. Donc li nga xam ne pour man yaakaar naa ne mooy solution bi, mooy tout de suite ñu am prise de conscience, mooy communication bi jàll, éducation pour la santé ñu déroulé ko, ñi war a wax wax, ñi war a def, pour que situation bi bu dellu soit c'est normal. Ñu tey loolu mën nañ ko def ci en un temps record. Je pense que bu fekkee même Tabaski bii nii la, ku ci nekk sàlloog ak li ñu ko wax, muy fépp foo mën a nekk, je pense que lu bari mën nañ ko fa ba situation yooyu nga xam ne draconienne ni ñu koy tudde entre guillemets duñ fa mën a egg si ba di ko mettre en place.
Docteur Ousmane Gueye, communication bi muy wax, indi nañu yeneen mesure, mooy yi nga xam te ne moom la njëkkoon na indi, port masque public ci public bi, administration ak yooyu. Est-ce que tey jàppoo ni jot na ñu soppi stratégie bi carrément, te xam ni Sénégalais yi seen bopp sax ñoom dañoo lasewu ci mesures yooyu noonu? Ndax yow jiite woon nga SNEIPS, donc communication bi liggéey nga ci lu bari.
Waaw, xam nga mbir mi, communication dafa yaatu te bëre fànn. Yow du ma la jàngal dara ci mbirum communication. Mais da ngay xool benn mbir, da ngay xam ni tey jii damay wax ni boo xoolee dans le monde entier, gis nga li ñuy wax défiance, mooy maanaam ñi tegal la benn mbir nga na bañ ko. Dafa nekk ci population yu bare, peuple yu bare tey jii. Sentiment de non appartenance dafa bare, nit ñi xalaat ni sortie individuelle de crise mën na am, alors que yooyu ñaari facteurs yooyu dama xam ne il faut ñu liggéey ci bu baax a baax a baax. Gis nga communication ci mbas mi du caageen dañ ko war a changer, dañu koy renforcer, dañu koy renforcer. Ni ñu koy renforcer nag moom mooy li nit ñi tàmbali léegi. Maa ngi koy seetaan di féliciter waa SNEIPS ak seeni directeur gu wees bi, li ñu nekk def ak la région médicale, mooy dem wàcc ci gox yi ak goxaat yi, waxtaan ak gars yi comme niñ ko daan defee, mais yokk ci di leen dimbali ci jumtukaay. Di leen dimbali ci jumtukaay, mais aussi di wane exemple boobu. Defe naa loolu dafa am solo. Mais soxna Fama, da nga may baal rek ma dellu soit ci voyage yi ñuy wax noonu. Parce que man dama defe ne bu njiitu réew bi waxee nañ ne bu ñu sañ bu sañoon ñëpp ku ne foo toog nekk nga toog fa tabaskee fa. Suñu ministre de la santé wax ko ñaan ñu limiter déplacement yi. Wax dëgg Yàlla, nit ki ak loo am maqaama ak loo am am-am, war ngaa mën a respecter say autorité, nga bañ a favoriser déplacement yooyu. Parce que déplacement yi damay gis ñoo xam ne naan même déplacement bi bu nit ñi jëloon les mesures adéquates, mais mesures adéquates yooyu moo dul am ci oto yi. Et en plus de cela, yow mi déplacé wu, xamoo ne ndax yor nga doomu jàngoro bi wala yoroo ko. Boo demee doo ne maa ngi dem sama village, je serai 24 heures sur 24 sous masque. Mun nga quel que soit alpha yóbbu doomu jàngoro bi ci dëkk yooyu nga xam ni ils sont indemnes de la maladie. Je crois que yooyu moom mooy li professeur Daouda wax rek, mooy engagement citoyen, mooy prise de conscience, mooy bëgg sa réew, mooy defar sa réew. Ñi nangu vraiment ndigal yi ñuy joxe. Kenn indiw fi mesure draconienne, mais le fait de limiter les déplacements, defe naa lu am solo la. Mais le fait aussi continuer di takk ses masques, di laal gel wala di raxasu saa su ne, loolu dafa am solo. Donc communication bu ma dellu soité, communication ci loolu la war a mën a gën a sukkandiku, mooy maanaam le respect des gestes barrières, mais aussi bu vaccin amee nit ñi dem vacciné wu, surtout ñoo xam ne yellu nañu vaccin. Communication boobu nag, ñi ko war a porter nañu ko jox ñooñu, mooy les hommes de l'art, mooy les médecins, mooy techniciens yi nekk ci, mooy acteurs communautaires yi, mooy leaders religieux yi nga xam ni ñu ngi leen di déglu, am nañu baat ci équipe bi. Mais bañ ku ne jóg fële rek indi sa théorie vraiment xelu askan. Il faudrait que sénégalais itam ñi bañ ko. Yéen itam yi yor média yi, ñu ngi leen di ñaan aussi ñi bàyyi di tàllal micro saa ku jóg rek ñi tàllal ko micro, muy indi safaan, di ñu indil problème. Defe naa loolu tam dañu ko war a bàyyi. Y a des personnes indiquées yoo xam ne ministère de la santé rek na leen pour ñu wax. Y a on en connaît aussi des acteurs communautaires yoo xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu waxee dinañ leen déglu, parce que ñu ngi jaxasoo ak askan. Xam am nañu ay leaders religieux, maanaam kilifa diine yi fi nekk, yoo xam ne tey jii bu ñu jibalee seen baat ñëpp topp ci. Dinañu tàllal micro ñooñu ñu wax, nga xam mbas mi ngi fi. Te fi mu ne nii li ñuy wax variant delta, ñiy naan souche mutante ak yooyu yëpp, l'un dans l'autre, mooy kii bu bees la, souche bu bees la boo xam ne dafa muté ba taaw fi. Gis nañu vitesse de propagation, parce que du Sénégal rek, gis nañu réew yu bëri tey ji ñu jànkonteel. Tey ji ma jox la exemple Tunis, seen système de santé bi dafa débordé ba finalement xamatuñ lu ñuy def. Donc nañ ñaan Yàlla bañ a ci te ñun mënuñoo wax ne ñoo ëpp doole ñooñu, ëpp ñu leen doole, ëpp ñu leen xam-xam. Donc Wax dëgg Yàlla, population bi la ñuy ñaan moom mooy communiquer, communiquer, communiquer nañu, sensibiliser, sensibiliser, sensibiliser. La ca des mooy jëfe ko. Nañ jëf li ñu wax, nañ jëf li ñu wax, moom mooy nañu takk masque, nañu raxasu, nañu dandante, nañu wàññi suñu déplacement, mais aussi bu vaccin yi taxawee na nit ñi dem vacciné wu, surtout surtout ñu am comorbidité, les personnes âgées. Ak été gis nañ léegi ministère de la Santé dafa yokk éventail bi, nee nañ de 18 ans jëm kaw, ku bëgg mën nga dem vacciné wu, parce que duñu forcer kenn nga vacciné wu. Mais defe naa ñàkk ne duñu forcer kenn warul tax nit ñi toog. War nañ xam ne vaccin bi tey moom mooy suñu sutura, mooy suñu jàmm yaram, et boole ci takk masque yi.
Mais docteur, mun nañu wax tamit ci disponibilité vaccin yi, parce que booy woo nit ki pour mu def lenn, dem ba ci barab ba du ko fa fekk aussi, loolu tamit day amul sens tamit.
Tout à fait, parfaitement d'accord ak la nga wax. Moo tax ma ne la il faut ñun suñu côté, muy état, muy décideur yi, nañu ko def suñ kéemtulaay kattan mu bañ a am rupture de stock. Mais rupture de stock bi aussi mën nañ ko expliquer quelque part. Gis nañu tey jii tension bu am ci vaccin au niveau mondial, nga xam ni président de la République wax na ko fi ne les pays développés là bu ñu def discrimination mel noonu, nga xam ni ñoom rek ñooy vacciné wu, nañ bàyyi loolu. C'est vrai que ñun amuñu doole, dañuy yaakaar ci ñoom, dañuy jënd ci ñoom, nañ ñu permettre ñu jënd. Mais tey jii gis nañu tension bi am au niveau mondial ba pour vaccin am, mais Sénégal mu ngi def kem kattanam ba defe naa balaa ñuy wax le 29 de ce mois ci dinañ am 500 000 doses yu taxaw. En attendant ñuy vacciné, laata loolu di jeex yeneen dose ñëw. Je crois que li nga wax am na solo. Rupture bi moom war nañ ko éviter à tout moment, disponibilité doses yi am, mais accessibilité bi am, mu ñu faciliter ko à la population sénégalaise. Je crois que loolu bu amee, wax dëgg Yàlla, sénégalais yi war nañu mën a dem vacciné wu, mais continuer surtout fama man damay insister ci loolu. Vacciné wu warul tax nga bañ a takk masque. Gis nañ tey Los Angeles la, je crois bien, aux États-Unis, mais le vacciné ou pas, le port de masque est obligatoire. Donc ñooñu xam nañ sax nu mu demee, te ñoom pratiquement seen population 80 % vacciné wu nañ. Gis nañu tey ji Israël, on dit que les nouvelles contaminations là, 40 % sont déjà. Par conséquent ñun war nañ mën a góorgóorlu takk suñu masque, war nañ mën a góorgóorlu raxasu, war nañ mën a góorgóorlu dandante. Je crois que yooyu vraiment du loo xam ne c'est impossible, c'est à la portée de tout le monde ñu def ko. Dama ci ajouter rek ne les bonnes volontés ñi continuer dugal seen loxo comme niñ ko daan defee, dimbali askan gi pour ñu am masque. Masque moom am na fi, doy na. Xëy na peut-être am na ñoo xam dañ ne mënuma ko jënd, mais nañ leen dimbali ñi am masque yooyu. Bu ñu ko defee, loolu c'est à la portée de tout le monde, et loolu bu ñu ko defee dina wàññi transmission virus bi, mun na stopper transmission virus bi dans la communauté. Je pense que loolu vraiment, soxna Fama, nit ñi war nañ ci taxaw bu baax.
Professeur Daouda, sànq docteur mi ngi koy junju ni ñi nga xamante ni ñooy dem Tabaski ji ñu moytandiku def yenn gestes yi, waaye dem sa barab bi ngay tabaskee takk 24 heures sur 24 masque munta nekk. Waaye yaakaar naa ñoom war nañoo xam ne virus bi ñoom ñoo koy yóbbaale, ci ay nit lay nekk, nit moo ko yóbbaale. Virus bi du luy naaw ci ngelaw li rek di dem nii.
Waaw, tout à fait. Virus bi moom loo xam ne la, ni nit ñi bouger noonu lay bouger. Ni ñuy déplacé wu nan la ñuy déplacé wu. Donc day dox comme nit, parce que ci nit la nekk ci biir yaram, mais également lépp lu nga xam ne laal na loo xam ne ci sa gémmiñ la jóge wala ci sa bakkan nga laal ko, mun da ngay ànd ak moom. Ci dafa am benn capacité de survie ba nga xam ne ay heure mën na ko dund ci ngelaw, ci biti, ba tax loolu mooy nekk risque yi. Et c'est pourquoi bu ñu nee les mesures barrières, c'est pas pour rien ñu ne takkal masque, c'est pas pour rien ñu ne raxas loxo, c'est pas pour rien ñu ne dandanteel, parce que bu ci nekk am na rôle booy jouer. Bu dee parce que loolu c'est dafay am solo bu baax a baax ñu koy fàttali, parce que li tubaab naan le rappel est pédagogique. En tout cas ñun université loolu la ñuy wax, parce que masque bi lim lay aar li tax, c'est vrai que toute la journée takk masque yi, mais femme dafa am loo xam ne du la dul lor, du la dul sonal, du la amul to ngànce. Je pense que tant que y a le risque qui est là, newuñu nga biir sa biir ne nga takk masque wala sa biir kër par exemple, bu fekkee yéen neen la noonu, loolu y a pas de souci. Mais tant que y a le risque, am na loo xam ne da nga ko war def, parce que bu fekkee yaa ngi en contact ak une personne wala foo xam ne yow yaakaar nga ne foofu mu ay nit ñi nga fa, foofu boo takkee masque day limiter possibilité de transmission virus bi mu dugg sa bakkan. Bu dee raxas loxo bi la, li ñu lay wax mooy boo génnee nga duggaat, parce que booy génn mën nga dëkk sa kër nga désinfecté, nga fexe ba li lépp lu nga xam ne loxo laalal na fa ñu nettoyé ko ci biir bureau et cetera. Mais boo génnee.
Yaa ngi dugg ci car wala yaa ngi dem ci banque, yaa ngi dem feneen fu mu mënti doon, ci place boo xam ne ay doomu aadama ñu ngi fay ñëw, am na lu ñu laal seen loxo, te loolu ñu laal seen loxo, jàppal ne comme yow mën na nekk un porteur asymptomatique, mooy xam ne mi ngi virus bi te xamu ko, mu laal foofu loxom ba yow virus ba tegu fa. Donc boo laalee sa loxo foofu, yow da ngay jàpp ne virus bi mi ngi ak yow ci sa loxo. Moo tax ñu ne la boo amee possibilité nga raxas sa loxo à tout moment, booy dugg ci barab nga def ko, booy génne nga def ko. Et li gën également, bu fekkee ne la Yàlla may na la ko, nga wut tout le temps jamono ñuy soxla yaa ce qu'on appelle les gels hydroalcooliques, mooy nga téye ko sa loxo pour que lu boo xalaat rek sama xel dem si loxo rek, jël ko nga raxas ko. Day tax donc yooyu de. Beneen élément bi mooy ce qu'on appelle la distance, parce que autant bu fekkee laal nga mën nga ko jël, autant bu fekkente ne dëgg den dente nga ak nit lu yées mètre wala mètre ak genn wàll, yéen ñaar, surtout que bu fekkee ne kenn ki takkul masque, bu kenn ki takkul masque rek, keneen ki di exposé wu. Donc yéen ñaar bu ngeen waxee te seen wax dem directement, bu fekkee yow takkaloo masque, mën la fa jaar. Donc ces trois éléments moo tax ñu ne, et encore une fois, avant vaccin bi di ñëw, gis nañu ñu bari, et loolu même kër docteur, ñenn ñi li leen doon gën a aar moo doon les mesures barrières avant vaccin bi. Y a beaucoup de personnes ñu ngi manipuler ak ñu ngi liggéey ak maladie yi, te tey peut-être que jotaguñu vaccin bi, mais li leen ciy aar mooy les mesures barrières. Et du doon loo xam ne lu bees la. Lii mooy lépp lu nga xam ne maladie yu genre yu mel nii amoon na fi te ñu koy wàllante yu mel nii, mesure barrière moo fexe ba ñu bare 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 tey amuñu ko, et pourtant amuñu woon benn immunité par rapport à ça. Donc moo tax ñuy insister sur les mesures barrières. Loolu moom, encore une fois, on le dit, naam, ça semble être simple, mais loolu fi ne te loolu am gis nañu ne arme bu fatale la. C'est vrai que vaccin bi bu ñëwee day lay may beneen poids la lay may, mooy que yow déjà sa yaram, soldaaru yaram bi, au delà des mesures yi ñu lay wax, soldaaru yaram bi da koy booster ba nga xam ne bu virus bi ñëwee mu naam munoo mën nañu ne même fekkente ne, parce que il faut également ñu clarifier, mooy bu fekkente ne vaccin bi jot nga ko, li tax docteur Ousmane insisté ci, boo jotee vaccin bi, ça va pas dire que yow boo amul yow virus bi du la laal. Déedéet, mën na la laal, mais par contre comme soldaaru yaram bi préparé nañ leen, donc yow booy am jàngoro ji it, yow Yàlla dina def ne en réalité boo probabilité yi pour nga am ci ngaañte wala forme grave, c'est très très minime. En tout cas li ñu jot ci rapport au plan mondial, ci dëkk yu bëri loolu la jote.
Docteur Ousmane Gueye, gis nga Sénégalais yi ñu ci bëri dañoo jàpp ni Tabaski bi moo tax xëy na ñuy gonfler chiffres yi, maanaam troisième vague bi sax ñi gëm ni dëggantaan ñu ngi ci bariwul. Ñoom dañoo jàpp ni tout le temps bu événement jotee dañuy gonfler chiffres yi. Ndax ñoom conscient nañu degré de gravité bi nga xamante ni ci la réew mi toll?
Waaw, xam nga loolu moo tax sànq ma la doon wax rek ni nañ ñu dimbali di jox micro bi ñi war a wax. Parce que ministère de la Santé, tàmbale ko ci suñu jëwriñ Abdoulaye Diouf Sarr ba ci suuf, defe naa kenn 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 amul intérêt ne da ngay gonfler chiffre wala da ngay wàññi chiffre. Nañu sant Yàlla sax, xëy na peut-être sax ñun suñu doole dafa demeewul noonu te defuñu suñu stratégie, boolewuñu ko ci dépistage de masse. Bu ñu defoon dépistage de masse, nga xam ni Ah, dinañ am 10 ou 15 fois plus que chiffres yi.
mu gën a yokku.
Et defe naa loolu nga jàng bañ a jàng médecine war nga mën a comprendre. Donc ce qui veut dire que aujourd'hui c'est les malades réels la ñuy am. Gis nga Fama, la am solo mooy tey jii ñuy dem hôpital, ñuy dem centre de santé ne dañu dem, ñu dañu feebar, ñëw taxaw, ñooñu lañ testé. Ñi gis fa lim bu toll nii, nga xam ni lii amul dara dara loo xam dañ ko inventé. Gis nga bu ñu duggoon ci biir société bi ne dañuy def dépistage de masse, wallahi nit ñi ñëppay daw. Ñëppay daw parce que la ñuy am ci chiffre dina ëpp 100 yoon li ñuy am nii. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que aujourd'hui le virus est en train de circuler dans la communauté. Loolu nit ñi war nañ ko mën a jàpp. Xam ni 1700 cas yi ñu leen di wax, c'est des chiffres réels, c'est des chiffres réels. Amul dara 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 lañ ci inventé. Loolu moo tax Sénégalais yi war nañu am conscience boobu, xam ni vraiment feebar baa ngi tey fay feebar boo xam ne tey jii xëy na nga ne man jeune la, mais ñëpp gis nañ réalité boobu amatul ak ce variant delta. Jeunes yaa ngi fii di daanu di feebar, am nañu ci ñàkk seen bakkan. Ñu ngi leen di jaal au nom du ministre de la Santé et de l'Action sociale, di leen ñaanal Yàlla xare leen àjjana. Et di ñaan Yàlla aussi ñi ci ñàkk seen bakkan li mu bu mënul dañ à 100 % tam mu wàññeeku bu baax a baax. Mais loolu pour mu am aussi, même bu fekkee nous sommes des musulmans, nous sommes des croyants, quel que soit alpha, il faudrait que ñu dugal ci suñu loxo. Il faut ñu dugal suñu loxo. Mooy lan? Mooy li may wax rek, mënuñu def leneen, amul midi à 14 heures. Vaccin la pour geste barrière. Vaccin bu taxaw, geste barrière yaa ngi fi, mën nañ ko Mun nañ ko, war nañ ko mën a jëfee. Loolu sénégalais war nañ ko comprendre, xam ni chiffres yi, c'est des chiffres réels. Amul dara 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 luñ ci inventé. Ministère de la Santé, depuis le mois de mars, le 2 mars bi ñu amee le premier cas ba tey ji, tous les jours, chaque jour que Dieu fait, la ñuy joxe mooy chiffre exact. Amul dara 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 lañ ciy wàññi. Lu leer lañ leen di jox pour wax sénégalais yi ñu vraiment suñu communication dañ ko basé sur la transparence, mais dañu ko basé pour une communication large, sénégalais yi yëpp jot ci, ñi xam li xew. Parce que boo buggee aar sa askan, boo buggee dimbali sa askan, doo leen nëbb dëgg bi. Da nga leen di wax li am. Li am moom mooy lim bi yokku na. Li am moom mooy lim bi mu ngi gën a dem te mun naa ëpp lii. Te bu ëppee lii, structure sanitaire yi, maanaam ñoo xam ne dañ leen ñoom ñoo yelloo pour faj gars yi, mën nañu déborder. Bu ñu déborder nag, musiba am. Donc laata ñuy àgg foofu, fi mu ne nii ñi ngi tenir malgré que am na tension, mais ñi ngi tenir. Nañ ñaan Yàlla tension boo gën a wàññeeku. Ñaan Yàlla bi nag day ànd ak nit ñi jëfee ko, day ànd sénégalais yi comprendre ni effectivement ça c'est une réalité. Ñi bañ ci toog fi naan nit ñi dañuy inventé, parce que vraiment koo xam ne yaa ngi déglu rajo, yaa ngi seetaan télé, yaa ngi dem ci hôpitaux yi di gis li xew, wax dëgg Yàlla doo wax ni dañuy inventé. Yéen def ngeen ay immersion chaque jour, yéen a ngi ci télé yi, ci rajo, ci hôpitaux yi. Seen télé yi dugg nañ ci hôpitaux yi di caméra di wone ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñi ngi sonn ci kii bi, mbas mi. Mais en plus de cela, ñoo xam ne mosoon nañu am doomu jàngoro bi, ñu faj leen ba ñu wér, def nañu ay témoignages. Defe naa xanaa ñooñu yëpp duñ leen jël naan leen dañ leen di corrompre pour ñu wax naka su dul noonu. Donc je crois que loolu c'est pas vraiment du raison boo xam ne nit war na ko mën a téye naan dañuy gonfler chiffre tabaski yu tabaski. Il y a beaucoup de tabaski devant nous. Def nañ tabaski yu bare, am na tabaski yu bare yi ñëw. Incha Allahu rabbi, ñi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm, am ñu ànd ak wér-gu yaram. Defe naa loolu moo am solo. Boo naan nga naan naam ne fa balaa nga naan damay tabaski nga wér. Defe naa loolu moo am solo. Wér gi moom la ñuy ut, wér gi moom la ñuy dënk ministre Abdoulaye Diouf Sarr. Loolu la ñu dënk, nañu góorgóorlu, ñu wax askan gi lii moo am, ñi dimbali leen, ñi aar, ñi won leen lan la ñu war a def. Nag nit ki nag, li ñu man moom mooy wax la bul def lii, defal lii. Mais mënuñu téye loxo kenn di la takkloo masque forcé. Il faudrait que sénégalais xam ne aussi responsabilité individuelle moo jiitu balaa ñu naan responsabilité collective.
Jërëjëf, jërëjëf docteur, jërëjëf docteur, ñu yendoog jàmm. Ñuy fàttali ni ñu ngi woon ci buumu jokko bi docteur Ousmane Gueye, directeur hôpital bu Pikine. Ñu jeexale ak professeur Daouda Ndiaye. Professeur, est-ce que gisoo ni prise en charge à domicile bi ñu defoon bokk na ci li tax rebond yi am tey? Ndax Sénégal suñu dëkkin dañoo tàmm dëkk jaxasoo ak yooyu ak yooyu. Est-ce que tey jàppoon na looloo tax tey kaay yokku ni ba bokk na ci?
Waaw, balaa boobu damay insister ci li Ousmane wax, parce que docteur Ousmane, parce que effectivement il y a beaucoup d'informations ñuy circuler pour wax ne est-ce que réellement chiffres yi, est-ce que li ñuy wax am na. Et loolu li ci am mooy li mu wax, c'est-à-dire que ñun ñi nekk ci hôpitaux yi di xam li xew ci hôpital yi. Ba centre CT yu bëri ñu ngi koy ubbiwaat, mooy parce que cas yi bëri waat na. Boo képp ku xam kër docteur, ku fa xam ku fay liggéey, ñooñu tey ku leen xam nag yërëm nga leen, ndax coono gi ñu di dundee, ñu leen di encourager ñun ñëpp par rapport à ça. Kooku boo ko yëppee ne ko amuloon cas, day poser problème. Donc les cas sont réels et sont là. Et d'ailleurs, comme il a dit, ñun dañoo jàpp ne Sénégal ak Afrique, lu tax ñuy wax cas yi dafa tuuti, parce que li bitim réew di testé, ñun testé wuñ ko. Ñun ki feebar da hôpital rek la ñuy testé, alors que am na yenn structures yi nga xam ne ki ku feebarul ak ku feebar dañuy def dépistage, te bu ñu ko defoon dinañ gis ne yëf yi ëpp na dayoo trop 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 trop. Maintenant, pour revenir ci question boobu, xam nga bu kaa baree, hôpitaux place yi bariwul. Te nag hôpital du rek pour jóg faj Covid kese. Il faut également loolu ñu xam ko. C'est-à-dire que am na yeneen njàngoro yu fi nekk. Ñi am nañu problème cardiaque, ñi am nañu problème de réunion, ñi am nañu problème de et cetera et cetera. Donc ñooñu ci biir maladie lañ bokk, dañoo am place ci hôpital yi. Réanimation du malade Covid rek ñoo fa war a nekk, am na yenn malade yi nga ñi nga fa. Donc ce qui fait que bu fekkee dañoo war a jël hôpitaux yëpp def ko rek cas Covid, defe naa ne ñu bëri dinañ feebar te doo ñu fajoti. Moo tax am na loo xam ne Sénégal expérimenté na ko depuis temps sibiru, mooy ce qu'on appelle la prise en charge à domicile. Mooy boo xoolee bàjjanu gox yi ak relais communautaire yi, dañu leen doon jàngal nu ñuy xoolee si nit ki feebar amee sibiru ak nu ñu koy joxe garab, ba bu fekkee war na compliqué, avant muy egg foofu ñu daw rawale ko hôpital, ñu mën ko faj ba du faatu. Loolu tey moom la gars yi adopté par exemple par rapport à la Covid. Parce que jël ay nit yu nga xam ne bu ñu toogee seen kër nga expliquer leen, parce que li muy def hôpital moom lay def këram, nga ne ko toogal ci biir néeg bi nii, takkal sa masque, defal lii, isolé wul pendant au moins quelques jours ba sa test di négatif.
Te parce que en ce moment là situation amul benn signe de gravité boo xam ne jot na muy dem hôpital. Maintenant, bu fekkee am na ay comorbidité yoo xam ne le risque bi de mu dem ci cas grave am na, boobaa nit ñi mën na ko yóbbu. Mais koo xam ne mu toog këram ak mu toog hôpital, même procédure yi la, même prise en charge la, te place bi muy occupé hôpital keneen war na ko mën a jël. Je pense que ce serait bien ñu bàyyi ko këram muy liggéey. Et je ne pense pas que loolu bokk na ci yokkmante kaay. En tout cas, liñ la wax hôpital wax la ko sa kër benn la, boo ko salloo nga def ko. Je pense que benn problème mënu ci am. Donc encore une fois daal, ñuy wax ne Tabaski baa ngi ñëw, ñuy ñaan Yàlla ñu dugg ceeg bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah. Yàlla may ñu ci jàmm. Mais ku nekk également nga xam ne yaay sa docteur bopp. Lépp lu la ci wax nga def ko. Képp koo xam ne am na lu sa yaram sutante entre bi ci nga daw kër docteur, parce que loolu dina tax mu aar la ci lu bëree bëri par rapport ak létalité bi.
Jërëjëf, jërëjëf professeur Daouda Ndiaye, yaay chef li nga xamante ni moo di service parasitologie bu fac médecine université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Set si sa jëfoo ni set, set si sa xoloo ni set, setooy set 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 setlu naa la. Ni bés dina ñëw musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière.
Jërëjëf Abdoulaye Diop moo nekk ci xarala gi. Mbokk yi, dalee nag jàmm seen ñaareelu pàcc émission Penco. Ñaareelu pàcc bi nag, yéen ko moom auditeurs yi, ku am sa xalaat ci thème bi nga xamante ne indi nañ ko te nag ñu waxtaanee yokkutekaay ak dañu delloosee yenn mesures yi, bokk na ci takku masque bi ci oto boo xamante ni lu ëpp ñaari nit ñoo ci nekk ak ci mbedd meek yu ni mel. Kon ñu leen di xaar ci 88 628 14 14. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa soxna si, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Barakallah.
Jàmm rek kay.
Mbas mi, yal na ko fi Yàlla jëlee.
Amin.
Waa xaadimul quraan, xalifatul muslimin Souleymane Li Mbuur Yooli.
Ah, ñu ngi lay ziar sëñ Amin.
Yal na ko fi Yàlla jëlee. Man de li ma ci wax rek. Ñun ñëpp gëm nañu Yàlla, bu fekkee am nañu xel. Nañu ñaan Yàlla te nangu ko saraxe. Billahi, loolu daf ci am njëriñ. Nañu ñaan jour def ay journée nationale boo xam ne ñun Sénégal yëpp ñooy ñaanandoo, génnendoo sarax, baaloonte ak te tamit dellu ci ginnaaw. Gis nga, boo seetloo am na nawet bu fi passé. Bala ma cee ñëw wax nag ñëpp, képp koo xamante ne bi tey xam nga Macky Sall, Yàlla may na ko, am na may na ko ndam. Macky Sall ñi ne moom mooy sabab ba feebar bi gën a tasaaroo, loo wax jooju amul. Nañu seet bi feebar bi amee Siin, Macky Sall daf ne bu ñooñu nekkoon Siin bu ñu ñëw. Dégg nga wax ji? Kon bu fekkee te moom Macky Sall fu mu dem mi ngi def maskam. Macky Sall ñu poussé ko ba mesure yi mu defoon donte ëpp na, am na lu ci loru, surtout ñun daara yi bëggoon nañu cee lor an lor yu metti yoo xamante ne bi bu Yàlla ñëwutoon, Yàlla ñu dimbale ba loru ñuñu yooyu ay mesures yu xawoon metti. Waaye moom pour que koo xam ne yaa ne Macky Sall mooy premier principal ki tasaare feebar bi, waxoo lu am, da ngaa wax lu la neex, te nit nag day maandu.
Jërëjëf sëñ Xaadim.
Macky Sall Fuuta la demoon ah.
Ma ne jërëjëf sëñ Xaadim, ñu may keneen mu dugg, comme ñu bëri dañoo bëgg a dugg joxe seen xalaat. 88 628 14 14. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar sëñ bi.
Modou Gueye la, Kër Massar.
Ah, sëñ Modou, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Maa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax kay.
Waaw, man daal sama xalaat ci mbirum feebar bi mooy gars yi, maanaam ñun nañ yaraat suñu bopp. Defaraat mesure barrière yi, ndax depuis gars yi jékki-jékki def ay manifestation, nit ñi dañoo bàyyi, jàpp ne affaire ba dafa jeex, fekk jeexul. D'accord, état dëgg la, ñoom def nañ seeni tournée lu nekk, mais ñoom it waroon nañ bañ a dugg ci yu mel noonu. Ndax nit it bu fekkee am na loo xam ne nii dafa am, mais nga jékki-jékki gis tubaab yi dugal seen stade yi, ñeneen di def, nga ne nit ñaa ngi def, te yow boo amee jafe-jafe, ñoom moyen bañ am pour mën a régler seen dëkk, yow amuloo ko. Kon ñun nañ xoolaat suñu bopp. Bu ñu doon ba tey may wax ak yow, boo yéegee ci oto yi, kenn ñi koy takk boo compté ñett lay doon wala ñeent. Bu bari noonu la ñuy dankalikoo te duñ takk. Am na si ñoo xam ba léegi li ma lay wax ni démb dañuy werante si benn oto, am na amul, gëwuma ko, da ngeen a mës a gis ku mu dal wala nangam. Yooyu noonu la gars yi di wax. Kon ñoom nañ fexe beneen façon boo xam ne moo gën façon boobu noonu ñu koy defee nii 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 ba nit ñi mën see bàyyi xel, ñu mën ko xeexandoo mu jóge fi.
Jërëjëf Modou, jërëjëf, di ñaanal kenn dala jàmm suñu mbokk yi nekk ci Kër Massar. Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi tudd Idrissa Sidibé, maa ngi leen di wootee fii ci Yoff.
D'accord.
Voilà, au fait man li ma bëggoon wax rek mooy gis nga mbiru santé, affaire individuelle la avant muy nekk une affaire collective.
Nit ñi nañ jël seen responsabilité, parce que fii ku fi feebar yow yaay sonn. Yow ak say mbokk. Kon buñ leen nee sangu leen, bu leen seet même ku leen naan sangu leen, bu fekkee daa tilim, yéen sangu leen ngir bañ a tilim. Mbir mi loolu la, parce que bu fekkee da nga négliger santé ba feebar si, sa bopp nga ko def, say mbokk ngay sonal. État bi li mu war a def mu ngi koy def. J'en suis conscient, man xam naa loolu, parce que au fait mënul weesu sensibiliser nit ñi, parce que nit ñi doo leen forcer santé, doo ci forcer nit takk masque, doo ci forcer nit ñàkk, doo ci forcer nit. Nit ki moom mooy xam ne lii moo ko war ngir sa propre santé mu def ko. Lillahi wa rasuli, na nit ñi di takk seen masque, di moytu dankaloo bi, te bu fekkee ni am nañ possibilité ñàkku, ñu dem ñàkku, ndax loolu noonu seen bopp lañ ko njëkk defal ak seen njaboot avant ñu koy defal état bi.
D'accord.
Donc loolu daal la ñuy ñaax doomu aadama yi. Ñu leen di sant, leen gërëm ci liggéey bu rafet bi ngeen def ci mbas mi.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu yendoog jàmm. Nuyu ñu nekk ca Yoff yëpp, déglu rajo Futurs Médias. 88 628 14 14, allo.
Ah, soxna Fama.
Naam.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Delloo ziar.
Alaaji Samba Diaw.
Ah Diaw, ñu ngi lay ziar.
Coordonnateur Massalikul Jinaan.
Ñu ngi lay ziar, sëñ Samba.
Ni ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, moom daal li ñëpp wax ay dëgg rek. Maanaam c'est une responsabilité individuelle. Xam nga nit ki moom, say yaram moom yaa ko war a saytu. Waaw, bu boobaa nag ñi lay jàppale mooy pouvoir bi jox la ay moyens ak yooyu yëpp loo ko kii, waaye nag yaay jóg nag takku jël say responsabilité, surtout nag lii nga xam ne 2 at bënn bënn ni ma ngi lëmbe, te ñëpp xam na ne mesure barrière rek daanaka moo la ci mën a xaw a génnee ak vaccin yi. Wax dëgg, bu leen ne ñëwal vacciné wu, ñëwal def dem, ñëwal aar sa bopp, loolu kenn wur cee xaar dara. Waaw, beneen bi mooy tamit ñu ngi ñaan. Ñaan bi mooy tey jii gis nga Massalikul Jinaan, sëñ bi joxe na ndigal, ñu ngi ñaan fi mu nekk léegi ñu commencé kaamir yi. Ñëpp ñaan, moytu def distanciation yi, di jël seeni matukaay. Loolu rek ñu ci mën a génne, leneen mënuñu ci génne. Waaw, te di Waaw, te di góorgóorlu.
Jërëjëf sëñ Samba. Jërëjëf.
Moom daal ñu ngi invité ñëpp ñu ñëw ci ñaan gi. Tey léegi ci Massalikul Jinaan ñu ngi leen di xaar. Te jël matukaay yëpp rek, ba nga xam ne mbir mi dana arrière rek.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Samba Diaw nekk ca Masalikul Jinaan, di ko ñaanal kenn rek jàmm. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Allo, allo. Mu mel ni kon auditeur boobu dafa rëcc. Asalaamaaleykum, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, RFM.
RFM waa.
Waaw, maa ngi lay nuyu lu bari soxna si, man la Mamadou Medor.
Mamadou, ñu ngi lay ziare.
Waaw, di am mbégte ci déggante bi rek. Waaw, di vraiment di wax li ngeen waxtaanee dafa am solo. Ndax xam nga feebaru mbas mi, jamono bi ñu toll nii, kenn ku nekk war na ko moytandiku, kenn ku war na mën a sóoraale lépp lu nga xam ne luy ndaje yi. Ndax ndaje yi du xam nga dafa am ay ndaje yoo xam ne kenn ku ne war na jël mesure barrière, mooy comme ñu jëfandikoo masque yi. Ak li ñu koy mën a mooy comme nuy wante bi sel yeeg yooyu. Waaye dama wax ne rek lépp lu nga xamante ni ki naan la sangul sa taar la bëgg. Xam nga président de la République, lépp luy matuwaay, lépp lu nga xamante ni bii saa su ne day waxtaan ak conseil bi waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom lay bokkandool di liggéey, di leen wax, rawatina ministre de la santé, sensibilité di ci wax. Parce que même journal ci yéen ñi nga xam da ngeen ciy wax tamit, loolu dafay am solo. Mais damay wax ne muy association yi, muy ASC, daayira yi, lépp ñëpp war nañ ci gën a mën a jàpp ci combat pour xeex corona mu jógee fi. Di ko fi jógee nag, lépp lu nga xam ne état bi daf ko ciy wax rek wala daf ko ciy def rek, nañu xam ne pour suñu wér-gu-yaram, suñu jàmm rek moo li gën ci ñun. Ba tax daal président Macky Sall dañuy rafetlu taxawaayam vraiment ci feebaru mbas mi pour mu jógee fi. Ndax président Macky lépp luy bëgg-bëgg askan, lépp luy jàmmal askan, muy guddi muy bëccëg, ci loolu la nekk te loolu lay wax. Te dama ne rek nañ ko jàppale, nañ ko gën a jàppale.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, ñu may keneen mu dugg, ñu may keneen mu dugg. Waxtu bi daf ñoo xaw a xoj. 88 628 14 14, nan ngeen gisee mesures yi ñuy indiwaat, takkum masque beeg yooyu ci biir oto yi? Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam soxna si.
Soxna si, maa ngi leen di nuyu.
Ah, delloo ziar, nuyu nañ la.
Di nuyu auditeur u RFM yëpp ak auditrice RFM yëpp.
Ñu ngi lay fay, am nañu mbégte dégg la, dégg sax benn voix bu jigéen.
Voilà, maa ngi am mbégte aussi di woote ci seen rajo bi.
Le plaisir est partagé.
Di wax rek ne di ñaan Sénégalais yi d'abord, parce que li nga xam ne moom la ñuy gis nii doy na waar. Suñu toll nii, je pense que de kenn ku ne war na jël benn responsabilité individuelle am. Xeex li nga xam ne moom mooy feebar bi. Ni ñu koy xeexee mooy respecter les gestes barrières. Parce que jarul dara, jëriñu dara ñu naan le président Macky Sall moom moo doon def tournée yooyu. Ku ko xool tey, région yi nga xam ne le président Macky Sall si la dem, cas yi demee wuñ fa noonu, cas yi amu fa. Delta bi li mu fu mu gën a nekk instant yi, Dakar la gën a nekk. Ni mu nombre de cas yi fa nekk nekkul fenn. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir Dakar war a jóge fa dem julli ji, di moment que aayewuñu nit ñi dem julli ji, nañu respecter les mesures barrières. Ñu sàmm li nga xam ne moom mooy suñu bopp. Parce que feebar bii kat, ku gis Tunisie, du ñu ne suñu médecins yi ma de passage may remercier suñu médecins yi nga xam ne le corps médical sénégalais, di leen ñaanal Yàlla yokku leen kattan. Di wax nag ne waxi caaxaan yi daal, je pense que sensibiliser la population la ñu war a def. Muy acteur politique, muy acteur communautaire, dañu war a sensibiliser la population. Parce que tey vaccin yi nii lañ defoon di yàq xelu nit ñi. Vaccin yi dafa am lii, vaccin yi ku ko ñàkku da ngay dee, ku ko def lii, te gisuñu dara. Nit ñi vacciné wu nañ, dara daru leen. Li may wax daal mooy au Sénégalais yi, vaccin yi di ñëw, nañ dem vacciné wu en masse te ñu jàppoo xeex mbas mi te bàyyi waxu futilité yi nga xam ne moom la ñuy wax. Amul njëriñ, nañ sensibiliser la population. Maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf soxna si, yow tam ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Jërëjëf ci kàddu yi. Di rafetlu nag mbokk yi dugg sànq ba tey ci ligne bi, di rafetlu suñu intervenant yu njëkk yi, professeur Daouda Ndiaye ak docteur Ousmane Gueye. Mbokk yi, pencoo jeex na. Newoon Fama Ndione ci kàddu gi, Maysa Mbaye digital, technique Abdoulaye Diop. Di leen ñaanal kendal ak jàmm ci rajo Futurs Médias.